Silangari baay dam sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangari baay dam.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nuy bàyyi xel te di ñu seetaan ci ay barab yu fasantikoo, ñu ngi leen di baalu àq kenn ku ci nekk te di la baalu àq ci bis bu tedd bi nga xam ni mooy Korité édition 2020. Mbokk yi, ba léegi ni ñu leen ko toppalee woon rek ci bisub Korité gi, ñoo ngi fii ci kër Serigne Modou Kara Sylla diwaan, moom Serigne Cheikh Sylla, moom Serigne Mapaté Sylla. Mbokk yi nag, kenn ku ne xam na ni boo nee Daarul Moxti da nga ni Serigne Mapaté Sylla diwaan, boo nee Daarul Moxti da nga ni diwaan. Waaye sang bu tedd bi nga xam ne nag ñi ngi ci wetam, ku ne xam na ni biir weeru koor taxawaay bi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall am nañu ko ci dëkk bu sell ba ca Touba, taxawaay boobu rek la am fii ci Daarul Moxti. Bis bu Yàlla sàkk boolam yi, booleem yi, kenn ku ne xam na ni itam mbane yi, oto yi, ñëpp ñi ngi maase di yóbbu ci xalifa ba, di yóbbu ci mbooleem njabootu borom Daaru Moxti. Rawatina nag bis bi nu génn muy bisu Laylatu Xadar, fu mu mës a fekk mbokki taalibe yi, xel yépp dem ci sang bu tedd bi di Serigne Modou Kara Sylla, moom Serigne Cheikh Sylla, moom Serigne Mapaté Sylla diwaan. Sang bi, looloo tax tey ji nag nu ñëw di baalu si àq, ñëw fekk si la. Weer jàll na woo xam ni mën naa ni sa taxawaay ràññeeku na ci lool ci lislaam, ci diine ji, rawatina njabootu borom Daaru Moxti. Kon Mbàkke nu kon Serigne Modou Kara, ñu jébbal la kàddu gi rek, sàkkuwaale nag kàddu yoo xam ni rek dana jëm ci njaboot gi, jëm fii jamono toll te njaboot gu bari aju ci yow, njabootu borom Daaru Moxti gépp itam di sa njaboot. Kenn ku ne xam na ni korite gi daanaka mi ngi tombeek nuy waajal nawet bi, liggéey jot, mbokk taalibe bi yëpp di sàkku ay kàddu yoo xam ni bu jamono Musaa doon toll fii dinañ ko taaxeerlu ci sa jëmm ji. Kon ñu maase rek jox la kàddu gi, teewlu kàddu yi nga xam ni mooy bàyyi ko ci yow.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamub Serigne Touba Xaadim Rasul ak Thierno. Yaakaar naa ne buñ doon laaj Modou Kara Sylla nga de xam danga may laaj mooy kan, dama lay wax jaamub sëriñ bi. Dëkk bi du ma fi dara, dama koy wax guddi ak bëccëg. Buñ doon tànn ku yées ci yoonu murit, mën nañ maa jël teg. Loolu laa gëm, foofu laa ne. Bu loolu jàllee nag, defe naa ne bu fekkee dañuy wax rek tey jii, ku déglu xutba sëriñ bi, yaakaar naa ne matale na. Amul lu nit mën a tee wax lu toll lu jege sax lim wax, te lu nit waroon a wax rek waxaale na ko. Sëñ Bas, sama xarit, sama soppe, teg ci waxam yu rafet yi nga xam ne su fekkoon buntu la moom tëj na ko. Wax ji nag du war a mën a bari, xanaa rek ci sunu bopp la ñuy njëkke, nun nooy kan ak lin war a doon. Sëñ Moussa Ba, damay wax taalibe yi ne leen nun daal fi ñu toll nun suñ côté bopp war nañoo xool suñu wayjur yi. Buñ nee wayjur nag duñ wax sëñ Mapaté, duñ wax sëñ Cheikh Sylla, dañuy tàmbalee ci sëñ Mapaté, ndax sëñ Mapaté ak Thierno boo ko waxee ci ngay soog a xam kanay borom diwaan, kanay sëriñ Cheikh. Sëñ Mapaté, yaa ngi wax ay ndogu. Yaakaar naa ne bu fekkee fekkoon nga sëriñ Mapaté ci kanam Thierno, lin jëf doo ko gis. Am na ku ma nettali soxna Boussa Mbàkke moom maam Thierno Ibrahima Faati Mbàkke, nee na saa bàyyi sun masaa dem fa moom ne ko danoo xiif, day wax léegi Mapaté ñëw, bu ñëwee rek ngeen regg. Bu ñëwee ci moom ne ko danoo rafle bëgg ay yére, da leen di wax bu Mapaté ñëwee rek da ngeen, bu soobee Yàlla da ngeen wodd. Borom daaru eggoon na ci koo mën a tudd ci àdduna bi ci baax wala taalibe wala pas-pas, da lay wax ndax mel na ne Mapaté saa moom. Wax naa leen ne leen liggéeyal na bi ko Serigne Touba booleeg Thierno, dane la ma tàmbali woon ci Serigne Touba du ma ko baax, waaye dinaa nekk fii def fi lu fi kenn defut. Wéyal ko nag moom ak ñeneen. Li lay xamal nag ne ndono du caaxaan moom nun waa diwaan moom waruñu yemale ak ndono dara. Bi nga xamee ne nekk na fi ak ay seex yoo xam ne seexi Bawol Bawol lañ, yoo xam ne ay xaritam ñu baax. Am na ci ñoo xam daan nañ gungante ba egg foofa. Kooko gunge sëriñ bi ba egg si diwaan. Sëriñ bi gunge waat ko ba egg foofa. Mu gunge waat sëriñ bi ba egg si fii, doon ko bari mbooloo. Bi nga xamee ne Sëriñ Touba ñibbisi na, ñëw na ci borom diwaan ne ko damaa bëggoon nu dellu ci Sëriñ Touba, ndax yow nii nga toll xajoo ci ginnaaw kenn. Mu ne ko ah, sama xarit nga de, bu ma ko keneen waxoon de du ko waxaat. Waaye sama xarit nga, du ma la wax dara, waaye man de mosumaa gis ndénkaane fu muy delloo boppam. Te man ki ma dénkaane woon laaju ma, ki ñu ma dénk delloowu ma. Yaakaar naa nag loo def yow lu dul Lii ma def, bëtt nga sàrt yi nga xam ne moom nga war a bëtt, moom nga waroon a sàmm. Xoolal kooku fi mu teg Ceerno. Am na ko ma ne si li ba tey soxna Bousso Mbàkke nee na bàyyi ma paate mosumaa gis ab taxawaayam. Ne su ko saa bàyyi wooyee daal day raam ba ñëw fi sama baay, day sëgg it, du jàkkaarloo moom it cib toogaay, day wetu. Ne su fekkee saa baay jàpp, ne saa baay day ne ca lam ne rek ba mu yàgg mu ne ko ma paate nangam laa bëggoon, ne mu ne ko manees na ko, mu ne ko demal wut, demal defe ko. Ne mu jóg defe ko. Nee na am na bis bi sëriñ ma paate ñëwee ci saa baay, saa baay ci sëriñ Touba Xaadim Rasuul la jógee, ñëw ba di xonq ci moom soppiku mel nu mu mus sa mel. Daal ne nañ ma wool ma paate. Daal ne man kat tey ku baax ki moo ma woowoon bis bii nu jëm muy gàmmu, mu wax ma ci loo xam ne mësuma ko wax ci benn bis. Li ma wax it bëgguñu taxawu ko, moo tax ngeen ma bëgg ngeen wool ma borom diwaan. Ne bi sama bàyyi sëñ ma paate ñëwee, soxna bu saay nettali, ne mu ne ko danoo bëggoon 100 nag de, te booba gàmmu gi dëgmal. Mu ne ko Mbàkke manees na koo am de. Ne mu ne ko demal wuti ko. Ne bi muy génn nit ñëpp dañ doon reetaan na bàyyi rek lu Ceerno wax mu ne manees na ko, waaye lii de du ko def, ndax booba defe naa ay fan yu néew moo des. Sëñ Baame Mbay nee na bi nga xamee ne jóge nañ ci borom daaru jëm diwaan, biñ daata egg diwaan 30 nag lañ jox sëñ bi. Mu ne borom daaru lu mu wax mooy ñëwandoo, 30 nag yi nañ ko yóbbu diwaan tàmbalee ko suñ gàmm. Bi ñu eggee diwaan def fa benn fan, ñaareelu fan ba ci la ñaari taalibe pël jébbalu, kii indi 200 nag àddiya, kii indi 100 nag ak 60. Mu tànn ca lim ba Ceerno soxla, delloowaat leen lañu nag yee, ne leen yaral leen ma ko te sàmmal ma ko, su ma soxlaa dinaa ko laaj. Yéen itam lu ngeen soxla nag na ngeen ko ci wàcc. Kookoy borom diwaan. Ngay gis fa mu tegoon borom daaru, nga xam ne am na ko ma nettali ne nee na ma liggéeyu sëñ ma paate waxut kanam borom daaru, da koo jëlale ak sëñ Touba, da koo jëlale. Waaye ne ginnaaw sëriñ Touba at mi Ceerno doon taxawu sëñ Touba Xaadim Rasul 12 weer yi, nee na sëñ ma paate bis bu set yenn ku ne 30 ndabi ñam yoo xam ne ndawal lay def, di 313 ndabi ndawal, 12 weer bis bu set 313 ndabi ndawal. Nee na ma loolu maa ko fekke, yenn ko ne ko fi kanam borom daaru ne ko sa reer. Mu ne ma yaakaar naa ku dib sëtam lii rek mën na laa defal. Mu doon jëmm joo xam ne bi mu fi bàyyee sëñ Cheikh Syll diwaan foofu la taxaw. Lu mu doon topp dono la doon topp. Ah, yaakaar naa ne lu waaye doon bëgg a wax daaru bu geesoo yem ci sëñ Cheikh Syll diwaan rek noppi. Njàmbaar ga, fit wa, pas-pas ba, bëgg ga Ceerno, bëgg ga sëñ Tuubaa, bëgg ga Ceerno, nga xam ne musta yemale ku yàlla bind Ceerno, nga xam ne ku muy waxal ku ne wala muy xaritoog yow defe na ne soppeeb Ceerno la, waaye su xamee ne su defee ne nekkatu soppeeb Ceerno bëggatu laa gis, nekkatu fi nu nekk fi lu ñuy topp dono. Nit ñi kon dañoo war a fonk seen dono ba noppi. Kenn ku ne it la nga doon nga bañ koo ëpp. Gis nga kenn ku ne mbubb mañ la nattal, tailleur bi nattal la ko, ñawal la ko, solal la ko, du bokk ak mbubb mi nga xam ne da ngay dem gis nit moom ko nga ñëw bëgg koo sol. Munta ne bu dee taalibe nga xam nga mbubb mu la jàpp nekk taalibe kese. Te taalibe googu nag nun ci lañ nu nàmpatal, ci la nu saxal, muy lu jafe nag ci jamono ji sëñ Moustapha. Ndax Sëñ Ibra Fall dafa waxoon ne bu ñu demee ba egg mujjug jamono, li ñuy wax ak taalibe lu ci waaye am te yóbbu woo ko ca roog seen te ñépp dana rëcc ngir melaw jamono. Mu daal ci teg na te day julli, koor, natt asaka, dem Màkka, def li yàlla dig la, bàyyi lim tere, ngërëmul yàlla mi ñuy sot daaneel ko, ak taalibe kese day ñëw daaneel ko. Waaye lu ci waaye am nag te yóbbuwoo ko ca roog seen dana rëcc ngir melaw jamono. Waaye bu boobaa kaay ma dénk leen, boobaa na ngeen roy te romb. Bu ngeen gisee lu ngeen xam royu leen, bu ngeen gisee lu ngeen xam noppi leen te romb ko. Mu daal di wax ne buñ demee ba ca kanam lu baax dana yomb. Maanaam gone yi, nun gone yi nooy ëpp mag ñi jëf. Suñ wenn weer dundug mag la, suñ wenn weer dundug mag la. Waaye gone goo ci seen añu mag lay añ. Sunu wenn weer dundug mag la, waaye gone goo ci seen nag añam de la muy liggéey munu ca añ, añu mag lay añ. Waaw. Ma ne ko lu ko waral, mu ne ma dafa mel ne mag ñi dañoo dajeeg jamono joo xam ndox dafa jafe, ndaa jafe. Ku ci góorgóorlu ba am daa fu ne danga fa dugg. Ka ca man bis bu set du am lu ëpp kaasu ndox.
Waaye bu ko sottee ca ndaa la moom day gar bakkanam ca ndaa la, dara du ca jóge. Boo ëllëgee bu amee kaas def ca, boo ëllëgee bu amee kaas def ca, lu mu yàgg-yàgg ndaa lu fees rek a fay mujj nekk. Nun nag ndaa daf noo yomb, ndox yomb nu. Dañuy jënd suñu ndaa léegi, bu noppee robinet baa ngi, dex gaa ngi, géej gaa ngi ni, léegi duy ndaa li léegi, balaa ngoon nu toj ndaa li. Bu subaa nu jëndaan ndaa duy ko, balaa ngoon nu toj ndaa li. Nun kañ la ñuy am ndaa ak ndox? Bañ ko ne tekki nu ko def ne mag ñi la ñuy def ci lu baax ëpput li ñuy def, waaye dañ dul wax lu ko yàq, duñ ko jëf. Nun nag lu yendoo jëf balaa ngoon nu wax lu ko yàq wala nu jëf. Nun koy defee. Benn xaaj bu njëkk bi ci Yàlla mi nu bind lañ ko yàq. Dañuy def lu baax léegi ci Yàlla, noppi mooy Yàlla. Def lu baax léegi ci Yàlla, noppi mooy Yàlla. Benn bi fu ñu ko yàq ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi nu yaakaar. Bëgg sëñ bi lool, buñ tuddee sëñ bi nu jooy, buñ nu woo nu wuy ji, buñ nu laajee suñu alal nu joxe, waaye bu noppee nekk ci darub sëñ bi wax rek. Ah, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi rek. Boo demoon tey sëñ Modou Moustapha, bu amoon taarixam dëgg, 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 lu ne dégg na ko. Sëñ Fallou lu ne dégg na ko. Sëriñ Abdul Ahad moo wax ne 500 leetar for naa ko ci sama wanag bi, weñ wu ci dal dee. Ku ko bind murid yi. Ki ci topp sëñ Abdul Xaadir yàggu fi, lu ne dégg na ko. Sëñ Saaliwu moom dafa bëggoon a mucc. Bëgg a mucc tax mu noppi. Waaye taxu koo mucc. Maandoom gi yëpp bëgg a mucc. Da ngay gis koo toogal mu naan noppeem gi daa ëpp. Te boo ko mayee xel mu dal, boo koy may rek yow tuuti lu mu la yabe mu jàll. Sëñ Baara, sëñ Sidi Muxtaar, tey sëñ Muntaxa aaye. Sëriñ si, sëriñ si, sëriñ si, sëriñ si. Benn bés, benn muy ñaar, benn bi des nag. Benn bi des nag, fu ñu ko yàq, kenn ku ne sa morom ma nga jàkkaarlool ci nga ko yàq. Ndax nun li mag ñi moom dañ daawul teen. Dañuy sëgg, nun nag dañuy teen rek, waaye nanguwunoo sëgg. Kenn ku ne sikk sa ngay wax ca sa morom, su ko ëpp a ngi ci sa bopp, waaye doo ko wax. Mi ngi mel ne nu bokkoon menn pénc ci tàkkusaan gi di waxtaan. Oto aw buntu kër Moustapha, fel fa ganaar. Ganaar gi damm. Ñu laa bàyyi sa ganaar gi damm na. Ñu ne ah, nañ ko rey def ko ci reer bi. Man ma xool loolu, bi ma seetaanee loolu ba noppi, ma dem ci ginnaaw kër ga fekk fa nag wu dee woo xam ne xaw ma kañ la fa dee. Ma génne sama paaka, fees ci ndawal, yët sama waa kër. Sama nag bi nag laa fi bàyyi di waxtaane sa ganaar. Moustapha mii di la reere. Oto aw buntu këram ne ganaar tell mu fab jox waa kër, waaye sama nag bi du ma ko tudd. Mag ñi koo ci mës a tudd am nawleem mu ne waa jàngook, dem leen seeti ko, nga tudd boppam mu ne aw ma solo. Nun nag boo amoon sa nit koo xam ne lu baax nga xam ci moom 40 at tàggoowu leen. Ngeen tàggoo ay bis nit ñëw nettali la ci moom. Bu dee ku xaw kaa tane, day wax bett na ma. Kenn ka day wax attan na ko, day siise. Loolu mooy sunu jafe-jafe yi nga xam ne lu mat a waxtaane la. La ca des it nag, Ceerno Ibrahima Faati njàmbaaram nga. Kooku duñ ci sori ndax du waxtaan. Waaye njàmbaaram gi la ñuy wax li ko andi. Am na ku ma nettali muy Serigne Cheikh Sylla Diwaan, nee na ginnaaw Serigne Touba Xaadim Rasul, ci yees yees bi nga xam ne ci la sëriñ bi tukki, mbas dafa am fii ci réew mi. Kër Serigne Touba gi bokk ci. Wax nañ ne sax Serigne Baara bokkoon na ci ba demoon na. Ñu ñëw wax ko borom daaru ne ko, ah, ku gëm Yàlla nga? Mu ne waaw waaw. Ñu ne ko yow lu Yàlla def neex na? Mu ne waaw waaw. Ñu ne ko moo tax day ñu ngi lay wax ne Serigne Baara jóge na fi léegi. Ki ma nettali nee na turki dara bi borom daaru soloon, bi mu daata egg fi ñu tëral Serigne Baara, naxar fenn yépp dafa xotti ko, ndax waaxu mi lu ko romb teq na ko. Kiy nettali nee na borom daaru day waaxu day daw. Bi mu egsee fi ñu tëral sëñ Baara ñu bëgg ko téye, mu ne déedéet, bàyyi leen ma. Daal di fab loxoom ba rëkk ci dënnub Sëriñ Baara ba ne ko Mat Lamin jógal, Sëñ Tuubaa du ma dénk dara ñëw ma di ko laaxal, jógal. Mu ne ñokket duju. Ci la jaayante jaayanteem yu rëy yooyu doon ko wax ne ko boo naree jël kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, jëlal Mouhamadou Awa Balla wala Seex Awa Balla wala Soxna Faat Isa Jóob sama ndey. Nga xam ne Yàlla yiir na ko nag ba nam ko bëggee amee na ko ne ba sëriñ bi delsi. Xiif amaat nag ci kër dëkk bi. Xiif boo xam ne am na ko ma nettali ne dañuy am weer cin du tàkk ci kër sëñ bi. Wax nañ ne léeg-léeg sëriñ bi day wax génn leen nu añ. Bu waxtu añ jotee nit ñi génn, mu leen di waar ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa bañ fàtte seenu xiif, ñu duggaat ci biir ay weer. Ki ma nettali nee na léeg-léeg sëriñ bi na génn leen nu reer, nit ñi génn, muy waxtaan ak ñoom ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ba nit ñi fàtte seenu xiif, mu duggaat ci biir.
Am ku ñëw déey ko ne ko sa mbokk mi ñuy wax diw Mbàkke, xam nañ tur waaye histoire day tëb. Mi ngi dëkk Guy Ngoraa, sant Mbàkke. Am na sàqum ñett daf koy jéegal, ten ko koo leb daf koy njël. Borom daaru daal ca yónnee ne ko njabootug borom Tuubaa gi dafa xiif, mu bëggoon ku ma lebal sàq mi nga am ba waxtu jot wala ba dara ñëw. Mu daal ne ko waaw, nee leen Ceerno sàq maa ngi fi, soxlawuma ko 2 at, am naa dundam, waaye nee leen ko sàq mi mayewut, leblewut, sarxewut. Nee leen ko dama koy jaay ci nangami dërëmi ngurdu, su amee ma jaay ko, su amul nag saam sàq moom na ma ko fi bàyyil. Lii ma ko ciy tegal nag na ko dégg, nee ko na tas kër googu te wuti fu mu làqu ji, ndax ki ñu yóbbu du delsi. Ana diw, ana diw, ana diw. Bañ dikkee wax loolu borom daal, xam nga lu mu ca tontoo? Sàq ma de Yàlla am na njëgam, waaye li mu mujj a wax de yoonam newu ci. Wax nañ ne bañ ci tege ay fan, addiyee ñëw fi ju mën a jënd sàq ma. Mu daal di yónnee jënd lu sàq ma. Ñu defal da koy bojj, mu ne déedéet, pepp de su fekkee jom rek ko koy ak liggéey koy maye, dinaa ko am, nañ ma ko ñagal. Yàlla daf may nattu rek ba xam njabootug sëñ Tuubaa gi, waaye du leen reyub xiif. Sëñ Yàlla du ko def. Wax nañ ñu ca cooroon lañ xit sàq mi, mu ne nañ ko faraas. Sëñ Seex nee na kenn mënu koo bay ndax dafa yaatu, waaye nee na mbooy gi kese dafa barkeel ba mbooy gi kese ay sàqi fukk ñor na ci. Ba ni Sëriñ Tuubaa delsee ci géej gi, njabootu Sëriñ Tuubaa gi xiif amatu ci. Bi mu ñëwee it socialu Sëriñ Tuubaa moo ko yoroon, am na nag ñeneen ñu doon def, waaye li ci ëpp moom ci borom daaru la daa bàyyi ko, ndax 200 mbaam yi moom amoon na, 100 yi sëf day dajeeg yi dëpp ba ca addiyaam juree ja ma boole woon ak 100 mbaam yi ak 100 ceerno ya. Wax nañu ne it ceerno mën a yoroon na dara ci alal, mooy wax ka leen jiite, bu ngeen demee joxal leen ma Sëriñ Tuubaa mbaam yi ak sëf yi ak ceerno yi bu dara des. Ci la ko Sëriñ Tuubaa duggoon ci biir génn ne ndaw la, lii ma lay bëgg a wax de Yàlla laa ci doon waxal léegi. Bu ngeen demee ne leen ceerno Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, gërëm naa ko. Nee leen ceerno wàcce naa ko, Yàlla wàcce na ko, yonent bi wàcce na ko, lu mu amati na ko def ci boppam. Ne ko sama ngërëm lii nag duutu ànd ak mer adduna ak àllaaxira. Wax nañ ne keroog biñ dikkee di ko wax borom daaru, ci la ma sa wax ne borom Tuubaa li ma digal nee ko du ma ko def. Kaay dellu ne ko moo ma dàq jóg, moo ma dàq xelu, te ba fi mu toll akkul, kon su ma àkkuloo du ma àkk. Kon kookoy Ceerno. Buñ tolloo ci liggéey nag doon waa kër Ceerno nag, nu bëgg a wéy ci ndigal yi ñii nu fi Yàlla bàyyal. Man keroog bañ defee joxe ndigal ak tey sama kër, bu jant bi soo ñëpp a ngi ci biir. Du ma génn te takkuma masque. Mboolem ndigal yi maa ngi koy def, ndax ndigal li ci ëpp solo mooy li sëriñ bi wax ginnaaw bi état bi diglee, mooy ñi nu ëpp xam-xam, sunu xalifa digle, kooku moom tëju na. Man amatuma lu may seet, waaye nag nañ ñu yërëm, ndax liggéey day jot, dafa jot te sëriñ bi joxe ndigalul liggéey. Te sëriñ si am na ñoo xam ne seeni daara ma nga Jolof, am ñoo xam ne Waalo lañ ami tool, am ñoo xam ne Saalum lañ ami tool, te bunt yëpp tëj nañ ko. Moo tax état bi war nañoo gën a dimbali nun ñi bëgg a liggéey, ndax kat lu mel lii ñu nii ñu nu tëjee ak nii ñu sonne, te nun am nañ ci lu leer. Bu fekkee liggéey jot na, liggéeyun teg ci lii xew nii, lu ko ëpp dana fi, ndax choléra moo gën a gaaw ci ab rey lii xew. Diwaan si la am na fi at moo xam ne lu ëpp 40 nit faatu na fa, bis bu set ñetti nit. Bon, su fekkee Yàlla def na mu nu yor réew mu ndaw ba li état bi yéene mënu ko, bum nu ci boole nag tëj nu ba duñ mën a liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Silangaari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangaari baay daam.